Loolu laa wax, na ko nit ñi jéggal. Xam nga. Oui, docteur nee na Dior maa koy may, mais amu leen fit. Non, Tiwa, li may wax nii dégg la laaj de. Néew ma la Maam Ndiaye munul bàyyi kenn ci. Gis nga, xaalis seytaane la. Déggoo Youssou Ndour ne la xaalisoo xaalisoo bajo, xaalis seytaane la, bajo la. Xaw ma bajo, xaw ma bojo, xaw ma nu mu koy waxee noonu. Xaalisoo bajo noonu la, xaalisoo xaalisoo bajo. Maam Ndiaye munul bàyyi yaayam palaasam. Maam Ndiaye munul bàyyi rakkam bu dañuy wax nii rek. Xoola seen famille bi, dañuy wax nii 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 rek. Xoola wax bi ci kaw fii la nekk de. Déggoo ma ne la Maam Ndiaye lu mu am ci àddina fu moo ko gënal. Wala yow déggoo ma? Maam Ndiaye benn homme de confiance la am ci sur terre bi, à part Yàlla ak yonent bi, fu la ciy teg, gëmul keneen. Maam Ndiaye te moo yëy gëm fuu, ndax wax na leen li tax moom mu jàpp fuu. Xam nga ne Maam Ndiaye bu demee bay bokk ak fuu néeg, Maam Ndiaye xoola yërmande bi ko fuu ëmbal, xoola bët yi ko fuu di xool. Dee leen xool bët fuu. Gis nga, bët day wax. Yéen da ngeen foog ne gémmiñ kese mooy wax, du gémmiñ, bët day wax, bët. Maa gis nga fuu buy xool Maam Ndiaye, da ngay gis day bégte, yërmande boo xam ne ci fuu, yéene bi mu am ci Maam Ndiaye. Fuu bu doon sagoom maam kenn du ko dégg ci yi barki Seydina Muhammad. Moo tax damay ñaan maam ay maam, xoola ci fuu, maam wusal fuu. Doo tapet, affaire yi du question de tapet la, non. Wanal Sénégalais yi que yow gaynde nga. Pour nga wane que yow gaynde nga, il faut nga reculer pour mieux sauter. Il faut nga ñëwaat ak beneen Maam Ndiaye, beneen initiative. Maam Ndiaye, gaynde nga. Li nga bëgg a dégg, gaynde nga, queen nga yow. Tu es la reine, tu es une reine en fait. Yow da nga bâtir empire, te empire boobu bul ko daaneel. Xam nga lan mooy daaneel empire, Maam Ndiaye? Mooy vouloir faire la guerre avec beaucoup de petits empires. Yow sa empire dafa ngande, mais ay bojo, ay petit empire ngay dem di attaquer. Léegi imaginez petit empire yooyu yëpp bu ñu ñëwee dajaloo, mobiliser wu ànd. Da ngay seetaan film empire yooyu, di nga xam li ma lay wax. C'est facile, dañuy ñëw dajaloo ñoom ñëpp, donte duñu ay xarita. Mooy comme li ma la wax sànq, ñi nga mës a joteel dafa bëri. Léegi ñooñu ñëpp, gang yooyu yëpp, ku ci nekk ñoom tamit seeni supporters dañuy ñëw bokk surux la ci li. Looloo gën a mettil kaa bi. Tey am na li nga am ne say moroom buñ ko amoon leneen la ñuy wax. Maam, tu es heureuse, tu es avec tes enfants, tu as ta famille à tes côtés, yaa ngi fuu ci sa wet. Maam, Yàlla wërsëgal na la, foo bëgg a dem dem fa, macha Allah, loo bëgg a lekk lekk ko. Maam, tu as besoin de quoi en fait? Tu cherches l'attention vers les Sénégalais, te yow yaa ngi am ku lay jox attention muy fou. Est-ce que xam nga benn attention d'une personne sincère, loyale, vaut 1000 attentions des personnes qui sont hypocrites, qui sont des arrivistes? Yow tu cherches l'attention envers des Sénégalais, te yow yaa ngi am boo xam ne c'est la loyauté. Li gën a sincère, li gën a manqué mooy nit ku am loyauté, nit ku la bëgg, ku am cofeel, koo xam ne bu lay xool bëtam day lancer ay étincelle yërmande. Mais maam, tu ne sais pas ce que tu as. Billaay xamoo li nga am. Tu as un trésor dans tes bras muy fou. Maam, jëla sa nopp gauche, jëla sa nopp droite, nga jox ko fou. Maam, jëlal fuu nga taf ko, maanaam tafuwul ci fuu, def ko pap, def ko mag, def ko comme ni nga ko def nii. Mais yow li nga ko def dafa des. Da nga naan fuu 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 rek, mais calculer woo fuu, parce que boo ko doon calculer di nga ko sóoraale ci yu bëri. Xam nga ne yow boo demee bay live, fuu këf téléphone bi lu mu mësul def, nga xam ne kon am na lu ko metti. Te fuu du waxkat, fuu nitu kersa la. Te maam, góor doo ko topp ba mu sës, te fuu góor la, bul ko topp ba mu sës. Dafa am fu mu la teg. Wanal Sénégalais yi ne leen man fuu du ma gën a gore. Du question da ñàkk fayda nekk ak loo mën a am ci àddina, fuu kilifa la ci yow. Noo mën a toll, daraja boo mën a am, mooy sa kilifa, parce que moo nekk sa wet ba muy metti boobu ba tey. Moom nga gis, yow yaa ko wax, tey la neex nga gis sa famille nii, mais ba muy metti dëgg fuu moo nekkoon sa wet.
Kon valoriser ko, yëkkati ko, wanal sénégalais kii nga xam ne ba muy metti moom laa nekkal, may rampe ba nii. E joxal nopp fu mu accompagner wat la nga jugaat taxaw. Maam, demal nga tafu si dënn fu jooyal. Maam, jooyal, gajjil fu, mbëkkal fu, saagaal fu, tojal sa kër. Mais enferme-toi chez toi, reste chez toi. Maam, daanul, relève-toi, nga jugaat taxaw, nga xam ne yow gaynde nga, te gaynde day daanu. Bàyyi leen di wax man gaynde laa, du ma daanu, du ma lii. Eh, gaynde day daanu, gaynde day jooy. Fii képp kuy fëgg dënn naan gaynde laa, barki alxuraanul karim, bu wéetee day jooy. Loolu man maa leen ko wax en connaissance de cause, parce que yàgg naa koo dund. Bu wéetee day jooy, te loolu ñun moo ñuy lor. Mooy lan? Bu ma bàyyee dañ naan tapet laa. Man noonu laa daan def avant. Du ma bàyyi, dañ naan tapet laa. Eh, du ma tapet, du ma lii. Mais après boo demee ba toog ba xool jour yi di dem, at yi di dem, yow ngay xool sa doom di màgg. Maam, léegi da nga am jànk, mais xoola sa doom jànk la, sa taaw bu jigéen bi jànk la. Billaahi, yéenew ma la dara dara lu bon. Boo ma déggee may wax nii sax, nga xam ne joor mi li muy wax ci xolam la ko tibbee. Maam, taxawalal Touba Sandaga Sénégal. Yow mi dem ba am titre foncier Touba, eh yow nga xam ne dangaa bëgg Alaaji Fàllu, doyloo Alaaji Fàllu. Eh maam, tuddeel, xolal, tijjil, ubbil centre commercial biir Dakar, ja wàccee say yére, doo fa jaay jàmb xeesal nag, wàccee ay dàll, ay sac et ay maquillage, tijji ay utal ay magasin tailleur foofu ci centre commercial bi. Maam, ay salon yoo xam ne di nga mën a jël xale yi nga xam ne tey amaana seen doole tollul noonu sax, nga jàppale leen tey ñuy def formation di liggéey. Nga tuddee ko ah xaw ma building la wala centre commercial u Alaaji Fàllu Mbàkke, comme yow moom nga bëgg doyloo ko, defal noonu. Maam, yow da nga war maanaam sa empire, tu dois rebâtir ton empire. Bul nangu sa empire dee. Am na ñoo xam ne kenn dégg yow tur bi nga am, bul nangu mu fay. E taxawal nga xool sa bopp, nga ne eh man damay jugaat taxaw. Waxal ak sa bopp yow Maam Ndiaye, waxal ak sa bopp, te booy wax bul ragal fu dégg la, parce que yow fu nga wóolu. Waxal ak sa bopp, taxawal ci seetu, nga ne man maay kan, man fan laa jaar, man lan laa dund balaa ma doon am lii. Eh Maam Ndiaye Savon bi fan la jóge? Man lu tax man ma war a toog yu ñàkk fayda yi man di ma jooylo wala di ma rabeseloo? Eh damay jël recul, damay jugaat, damay ñëwaat. Eh man dinaa def ni ngay fëggee sa dënn ci laay bi. Taxawal nga tiim seetu, ngay fëgg sa dënn yow, di xool sa bopp, di wax ak sa bopp, nga évacuer wu li ma metti lii. Eh man sama fam, lépp loo bëgg wax, toogal nga wax ko, nga génnee ko, vider ko. Tu dois te vider en fait. Maam, tu as besoin des oreilles yu la war a déglu. Yow même fuu sax li nga bëgg lépp fuu mënu la ko jox, parce que barki alxuraan, il t'aime d'une manière boo xam ne dafa sensible à tes côtés. Daf laa bëgg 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 ba nit ñi bu ñu xamul dañ naan fuu dafa yambar, te yambarul. Mbëggeel bu ëpp day faibleloo nit. Mbëggeel bu ëppee dalay faibleloo, moo jàpp fuu. Mbëggeel bu ëpp dalay faibleloo, moo jàpp fuu. Mais nit ñi mënuñu détecter. C'est que sénégalais ñoom duñu détecter douleur. Sénégalais ñoom balaa ñu naan ndeysaan nga dee. Sénégalais balaa ñu naan ndeysaan nga dof. Balaa ñu naan ndeysaan ñu gis la ngay fëgg, ngay jooy. Sénégalais boo jooyee rek maanaam sénégalais ñu ci bëri c'est des fanatiques. Ñu ci bëri c'est des fanatiques. Xamuñu nit, jànguñu nit. Nit moo tax Sénégal ñu bëri dañuy dox ak souffrance. Ndeysaan di foo, di kaf, di ree. Da ngay gis ku solu ba jekk, da ngay gis nit boo xam ne day pataa, nga naan kii de yii, kii de xelam dal na, fekk ne stress moo koy pataalu. Am na ñoo xam ne bu ñu stressé woo dañuy am yaram. Am na ñoo xam ne bu ñu stressé woo dañuy tuuti. Am ñoo xam ne bu ñu bégee dañuy am yaram, bu ñu bégee dañuy tuuti. Mais Sénégal boo pataawee yaa ngi ci jàmm, boo jeexee yaa ngi ci stress.
Am ñoo xam dañuy funki stress parce que li ñuy denc mooy bëri. Confiance amatul, kenn wóolootul kenn. Koy waxal yaa ngi préparé suba bés bu ñaaw. TikTok bi yàq maanaam jikko yi feeñ ñi yaroo ci yenn kër yi. Moo tax nettali xale doom waroo koo teel a jàngal nettali baaxul. Boo xasee ba jàng dégg naa, dégg naa, dégg naa, ah sa yaay ñëw ne la kaay lu ñu wax fi nga ne dégg naa, sa tante diw nee na li déggoon naa, nee nañu lu noonu ngay màggaale. Moo tax ñu ne doom ndayam da caa foor, bu koy nàmpal da koy xool. Ween dafa foor, soow dafa diis. Dégg naa mooy wa yaay tey di ma dégg wuy kaa bi kaay ma nàmpal leen laay lay la lu waay li ma dégg tey. Te yow dañ laa wax nga ñëw di ko nettali comme si yaa ko fekkee, yokk si yeneen. Yow tam stress dalay may yaram. Moori dimbali ma man. Non billaahi wallaahi nañ leen soppeeku waay. Ku bëgg a yëg wax ci dara balaa may dem jële Alioune Badara Luluna. Alioune Badara namm naa la yow. Alioune Badara namm naa la yow, bàyyi yàqante bi. Léegi gars yi nag wuyu leen ma, yéen ñii di live yëpp yërëm leen Maam Ndiaye. Kumb keneen rakkam ji tamit ngeen yërëm ko tamit, rakkam ji yërëm leen ko, nu mu tudd sax rakkam ja, rakkam yërëm si billaay. Stress wóor na Yàlla, am na ñu bëri ñi ngi stressé wu. Ngeen naan dañoo xel seen xel a dal, dañoo stressé wu de. Sénégal ñu bëri dañuy dox mais ay mort vivant lañu, dee nañu ba pare. Moo tax xeex wóorutu fa, ndax di nga xuloog nit dóor ko arrêt mu dee sa loxo, ñu ne yaa ko rey, fekk ne dee na bu yàgg di dox ndax ak ay problème. Amul fu mu ko waxee, amul fu mu ko waxee. Ndax fii koo fi wax sa problème dangay woo nit ne ko dama am problème bi, dama bëggoon confier wu, mu ne la ah wax nga ne ko ay waaye waaye ba di nga ma suturaal moo ah man kan duma kan laa koy wax. Nga ne ko man de lii sama néegu sëy lii, mu naan la lëy ah noo góor a bon, góor yi ñoo foo ay bu doon man la. Boo paree mu jël téléphone bi woo Awa, Awa yow, Awa yow joor ndekete daal li muy kii léegi la ma woo jëkkër ji daal doo ko dóora dóora dóor ay yow boo yëg ay duma la wax lépp waaye wuyu ma lii ma la wax na yem ci ñun, bul ko wax kenn. Awa ne ko waaw. Awa jël woo Aminata, waaye Amina yow de joor de laa dégganteel téléphone joor te day duul de, dañ ko wax de, du ne dégg naa de, danaan joor laa dégganteel, waaye joor la ko jëkkër ja def jaay lax jëkkër da ko fi mu nekk nii mi ngi ci buntu tas tas na ba pare ne la waaye bul ko wax kenn. Waa Ousseyn Mbaye, Ousseyn nama naa la waaye bul ko wax kenn, ne la bul ko wax kenn, denc ko pour ñun noonu. Te kële ba mu lay wax amoon confiance moo tax on ne trahit pas la confiance d'une personne. Problème bi mooy Sénégal dañoo banaliser trahison et c'est quelque chose boo xam ne da ngeen ko banaliser et vous doit da ngeen ci war a wax, vous devez en parler de ça. Trahison baaxul. Àddina bi ñu ci bëri seen xol yi yàqu na ndax trahison. Tubaab fii da nga koy trahir mu tiire la bal baa mu dem tëmb ci métro ba xaru. Mais Sénégal nit dalay trahir comme ça et tout le temps la personne qui blesse ne ressent pas la douleur en fait. La personne qui a trahi oublie vite, mais yow tu ne peux pas oublier. La personne qui a trahi oublie, mais yow tu n'oublies pas parce que la douleur reste là. On dit que le temps fait oublier, xaw ma nan ak nan, c'est faux. Temps mënul effacer lenn, loolu ay mensonge la. Temps mënul effacer lenn lenn lenn, ndax heure boo gisee cicatrice di nga fàttaliku, même boo amee 76 ans sa sikkim fii toj, comme man am naa sama sikkim bi fii, am naa toj-toj bi fi nekk lii ba muy toj boobu xale la, j'avais l'âge de junior, je pense que non, j'avais l'âge de xii si je me trompe pas. Ci lalu escalier yooyu laa jàppandi woon, amoon benn xarit Awa Sinaba Bambara, Ma ne xam nga man dama soboon xale. Ma ne ko xoola, damay jàppandu ci lalu escalier yi, mooy escalier lalu teg lay. Ma ne ko damay jàppandu léegi, en fait man damay jàppandu nii, léegi dama lay jox sama tànk nga xëcc, mais bu ma la nee bàyyi ma nga bàyyi ma. Lal bi bant la, banta huilé, bois huilé yooyu noonu. Man ma jàpp ci tàngaay, xam sa loxo day ñaq. Ma naan ko awa awa, bàyyi ma, bàyyi ma, maa ngi rattax sama loxo bi. Bambara la, déggu ma. Bambara yi dañoo tëxët, ngeen baal ma de, ndax samay doom ay bambara lañu. Mais xoolal ba mu bàyyee sama sikkim bi réel la def, mais duma ko fàtte, maa ngi nii di ko nettali. Ça veut dire que le temps ne fait pas oublier. Te da ngeen banaliser trahison. Sénégal da ngay nekk ak nit amitié, mu trahir la nii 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 nii, mu def la loo xam ne yow tu es mort dedans, mais tu marches dehors parce que lan? Soit da nga am ay doom, munoo dee, boo deewee ku leen di yor? Day mel ni comme man, day mel ni comme man. Man Aïda Mboup, sama ex goro bi dafa yàq sama xol. Man dama dee ba pare di dox. Man je marche comme ça, mais man chaque jour dama ko wax, c'est mes enfants. Man samay doom ñoo ma téye sur terre. Man samay doom, man ñooy sama porte manteau, ñoo ma téye sur terre. Si c'était pas eux, je n'ai xoolal soxloo ma dara ci àddina, nada. Man bu nekkuloon samay doom, kon heure bi je suis à côté de mon père, parce que la seule chose dans ma vie man qui me manque, c'est mon père. La seule chose que je souhaite revoir un jour, sama doom ak sama pap, parce que j'ai été trahi. Je marche comme ça, je suis forte, hein, je suis forte, mais man dama dee ci biir bu yàgg, parce que rien ne fait plus mal d'avoir confiance à des gens, nourrir des personnes et au retour ils te poignardent. Nga sentir douleur sa ginnaaw, nga làmb gis deret, làmbaat gis paaka, tourné di ko buddi, jàkkaarloog ki la ko def. C'est horrible. On vit avec des sorciers. Est-ce que vous savez que ñun on n'a plus besoin d'aller voir des ay sëriñ, ay marabout, parce qu'on vit déjà avec des sorciers, avec nos propres sorciers, hein? Parce que da ngay nekk ak sa ennemi mooy sa sorcier. Comme ñi nga xam ne dañuy toog sa taatu WhatsApp, loo dugal ñu vu te duñu aimé, say ennemi la, ay noon yu làqatu lañu. Ñooñu boo leen di gisee, boo leen bëggee xam seeni noon, da ngeen di dugal photo, ku ko xool aimewul ngeen bloqué ko, xam ne noon bu làqatu la. TikTok lu ngeen dugal, bu ngeen gisee ku dugg aimewul, bloqué leen ko, wala ngeen désabonné wu, wala ngeen bloqué ko. Vous n'avez pas besoin 1 million d'abonnés, 3 millions d'abonnés ou 4 millions d'abonnés, vous allez mourir et tout laisser ici. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Dans la vie, il faut savoir maanaam nga choisir ñi ngay nekkal, sa entourage. La qualité vaut mieux que la quantité. Moi, je préfère deux personnes yoo xam ne ils sont loyaux, deux personnes yoo xam ne ils sont sincères et fidèles, que d'avoir 1000 personnes yoo xam ne à mes côtés, c'est des hypocrites, c'est des naaféq. Te loolu moo fi am, loolu moo fi am. Man j'ai été avec des copines. Man amoon naa ci TikTok bi ay ñoo xam ne ndeysaan samay sœur laa leen jàppee woon, mais on se parlait pas. Dañu naan ay joor vie privée. Man sama vie privée kenn xamu ko. Ah, man sama yaay bi ma sukk jur sax xamul sama vie privée de. Barki Seydina Muhammad. Eh, man li ma bëgg nga xam ci man ngay xam ci man, fa ngay yem. Maa dàq ruube, maa dàq kaf, maa dàq foo. Damay dugg ci TikTok bii di foo, di kaf, di foo, di ruube ak góor yi, mais fa laay yem ak ñoom. Ku ma bëggul nga wax ak man, doo wax ak man. Sama kanam maa ko moom, ku ma ko tijjulul doo fa dugg. Man sama famille, ku ma xolal, ku ci nekk da nga am fooy yem ak man, et c'est mes sœurs, mais fii laay yem ak ñoom. Man ak sama yaay, on se parle de tout. Sama yaay daf may woo: "Joo, foo nekk?" Ma ne ko maa ngi dem douche. Foo nekk? Ma ne ko maa ngi puub. Yow damay kaf ak moom, damay ree ak moom. Ni ma mel ak moom, melu ko ak kenn, melu ko ak kenn, parce que dama am ouverture d'esprit boo xam ne je ne bloque rien du tout. Voilà. Dans la vie, mieux vaut être seul des fois que mal accompagné. Choisis avec qui tu marches. Tubaab bi nee na: wax ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon. Wax ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon. Parce que am na ay nit yoo xam ne yàgg-yàgg ànd, da ngay dem ba jël seen jikko.
Moo tax ñu ne xale ci biir kër di nga ko yar, mais bu génnee àndandoo mën na koo yàq, ndax dalay jox virus am. Te maam, elle a besoin d'aide, elle a besoin de soutien. Après nag sénégalais yéenay xool da ngeen yërëm ko. C'est vrai que tooñ na maman vulgaire, mais maman vulgaire mi ngi ci leneen, moo ngi liggéey, mi ngi ne la ci boutique am. Yéen ngeen bëgg fi nekk continuer di attaquer maam maam maam, mais benn instant tam ñun tam dañ leen di bàyyi, parce que suba suba warul bu leen dem ba ci mur ba. Ah, maman vulgaire tôt ou tard day retourner àndaat ak maam. Maam lim ko fi waxal yëpp, lii moo ci gën a ndaw. Bu leen fàtte lan moo taxoon maam dàq ko place am, du moom ak Cheikh Ibra. Kan moo leen njëkk a wax ne maam maman vulgaire ak Cheikh Ibra du maam Ndiaye, doomu maman vulgaire yi? Ay après lii moo ci gën a ndaw. Demee ñoom ñaar dañuy ànd. Li ñu war a wax maman vulgaire, li ñu war a wax maam wax nañ ko ko, li ñu war a wax maman vulgaire wax. Après nag da ngeen di toog ngeen seetaan leen. Vous laissez maam un peu de des, un peu man d'air, may leen ko tuuti air ngir Yàlla. Conseil yi ngeen ko jox mu dugal ko ci yuuram bi. Xam naa ne moom du leen du ko déglu, ndax moom du déglu conseil, dafa dëgër bopp. Amore Choco no stress. Ummi Sekk Gawlo, xam naa mere nga ma ummi. Amore mio, xam naa ummi Gawlo mere nga ma ndax li ma wax ak kii wala mere woo ma.
Amore, Amore, sëyoo sëy bi de. Wala sëy sëy bi ne ci TikTok bi rek.
Yow lan la yow?
Ah.
Dama bëgg nga bàyyi ma. Yow Choco, Choco, sa statut jigéen ñi ngi fay dugal, doo ko bàyyi.
Non, samay xarit lañ.
Mais man j'aime pas yi ñuy sol ngay dugal foofu, j'aime pas.
Mais loolu ci metti yow.
Lan moo tax nga ciy dugg, nga leen ciy dugal?
Dama leen di defal promo.
Léegi yow loolu ngay def promo, ay short ak ay ween ak ay cuisse ak ay maquillage.
Non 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 non, man luñ ma yónnee laay dugal.
Non non non, mais lan moo tax doo leen wax comme yow nga def?
Dugaluma fa ay weer.
Mais non, yaa ngi fay post ay ween ak ay suufes ay.
Mais looy kaa tey nii, looy kaa?
Dior Dieye mere naa la.
Non, dama doon kii rek, dama doon yeddaat population bi rek, waxtaan xam nga, wecc ak xalaat.
Man man ku fiir mënul nekk ak man. Lan ngay yedd population bi?
Non, waxtaan rek comme li fi jot a am fan yi rek. Après tamit comme wax nañu, ma ne leen comme wax ngeen Maam Ndiaye dëgg boobu ba tey yéen a ngi wax, léegi nag doy na.
Hmm.
De toute façon maman vulgaire mi ngeen di waxal ubbi na boutique am, mi ngi liggéey, mi ngi ci ok, mi ngi tranquille. Léegi toog leen di seetaan ndax tôt ou tard dinañ jubóowaat. Lu ci waay waxaat après Choco, yow yaa ciy des rek, yaay rëccu.
Juboo.
Choco lii ma maman ah waaw.
Yàgg nañ ko, yàgg nañ ko def juboo de, waaye cette fois-ci de gaw ma ko.
Ah mon Choco, ma ne chaque jour ngeen ne cette fois-ci maman vulgaire lii ko Maam Ndiaye def moom yàgg na ko def lu pire.
Jooyam yi mu jooy yëpp, yuuxu Sénégalais yëpp yërëm ko. Yaakaaruma ko de.
Mon frère live kat bu génn ay. Ah bon, kan la ci ba?
Yaakaaruma ko de.
Yow ah, ma ne la Choco laa ñii dinañu jubóo waat.
Hmm.
Maman vulgaire dafa am fe, maman vulgaire yàgg na jooy jooy yu metti, da nga fàtte jooy na fi ay jooy bay xiixat gars yi commencé moom.
Mhm.
Maman bii tane na sax, bii benn jooy la jooy pare si xëy liggéeyam.
Hmm.
Yow maman da daan maam Ndiaye da nga daan mere mu dof moo wax la. Xool leen lu ngeen ciy wax de, wax dëgg Yàlla moo tax ma ne kër jigéen ñi
Man moom dama cee pare man wax naa ci sama xalaat.
Voilà, man loolu laa wax, man comme wax nañ li ñuy wax tamit nañu bàyyi parce que harcèlement la nit ñi defoon ci mama, génn nañu wax tamit, ñi ngi dem ci rakku maam Ndiaye bi.
Wax naa ci li ma li may wax, pare naa ci. Maam Ndiaye moom wax manul tax mu soppeeku.
Mu soppeeku fi mu nekk ni nit ñi nag ci rakku maam Ndiaye bi la ñu dem di kii kontam pour ñu kii ko, te kooku ndeysaan defu leen dara.
Doomu xaraam la, nit mënu ci moom dara.
Moo tax man mooy ku jigéen ki, rakkam bu jigéen bi.
Pour ñu lan ko? Kumba Dia.
Kumba Ja.
Loolu la ñuy def ci kontam moom.
Maanaam di dem di fa def ay jooy ak kii pour ñu signaler ko.
Ah non, loolu sénégalais jikkoom la. Loolu ñëpp lañ koy def.
Ah mais loolu nag baaxul. Ah Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ, barki Alxuraan da ngeen soppi.
Ñëpp lañ koy def. Amiin.
Ah, maa ngi toog di leen yedd, maa ngi toog di maa ngi toog di leen yedd, di waxtaan ak ñoom.
Mais sinon yaa ngi baax.
Ay ñu fi ñëw dinaa ma yow yaa waxoon Jessica li man leen léegi yéen da ngeen fi indi waxu Jessica, ma tourné kaa bi gën a danse ak te ngeen bëgg jàmm.
Hmm.
Man sénégalais yi lu tax bëgguñu jàmm?
Jessica sax moom fu mu nekk? Jessica léegi kenn gisatu ko.
Ah, day liggéey nag léegi so Jessica yow tam léegi Jessica dafa embauché ay milliers de sénégalais. Jessi léegi boss la de.
Ndeysaan.
Yii milliardaire la, milliardaire doo am temps nag.
Milliardaire kay.
Ah waaw waaw, milliardaire moom doo am temps.
Yow gëm nga ni milliardaire la?
Ah, gëm naa ko de, parce que man moom lu ma waay wax dama koy gëm.
Jessica de dàq duwul.
Day fen de, du benn milliardaire. Mas nga gis ay milliardam.
Kan moo ne gaynde la xale bu rek bu Maam Njaay Mbokk yi ñoo xam. Ah, waaye Soko kaa bi moom, ah, Yàlla baax na Ummi Gawlo.
Ban kaawati yow tamit du ne nga kaa bi jeex na.
Waaye kaaw Amina Poté bi yëgoo ko? Amina Poté ñu ne tas na.
Joor Jeey nga waaye mere naa la de, Joor Jeey.
Mais Amina, est-ce que tas na?
Yow xam non, damay ruube rek, ñii dañuy fen rek, waxuñu dëgg. Ummi Gawlo, lu tax nga mere ma? Lu ma def?
Yow boo gisee Soko daal moom doo faale kenn. Ah, Yàlla baax na.
Man Soko mii sax damay yow noonu li xew dama xam naa ne tasu yow Soko mii
Soko maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi doon ziar Oumy.
Maa ngi moom xamante wuñu, mais dama koy suivre.
Ah.
Oumy Gawlo, noo def? Ça va bien?
Maa ngi sant Yàlla. Ça va.
Alhamdulilah. Maa lay ziar.
Waa Joor, yow léegi rusatoo ma sax, Joor, ay Joor, ay Joor.
Non Ah, man bàyyi naa kat, gisoo ma naan ñii dañu yërëm maam.
Joor. Joor, maam sama rakk la de, Joor rek leel.
Ah waaw, dama koy wax dëgg rek, xam nit boo ko bëggee nag.
Waaw, mais bàyyil sama doom ji nag, Joor nag, yow tam nag.
Man bàyyi naa, déggoo ma naan ñii nañ ko baal. Man kay nee naa ñii nañ ko bàyyi, liñ ko wax kenn doy na après. moom dina xool li ciy dëgg mu téye
Waaw ma c'est que c'est que lii ay erreur la rek, te xanaa xamu ne lii dalay jàngal àddina, day tax après da ngay xamaat fi ngay teg sa tànk rek.
Ma ne man daa dem ak Ummi Gawlo, maam lii nii may wax yi yëpp laaj ko, bu dee nitu dëgg kese, maam bu dee nitu dëgg kese, boo ko laajee dina la ne dëgg la, joor daf ma daan woo di ma yedd nii, mais maam
Man xam naa ne moom sa xarit la moom, loolu xam naa ko.
Non, man moom dama koo bëgg, barki Alxuraan, mais
Ñëpp a ko bëgg. Xanaa xamoo ne maam dafa am chance boo xam ne ci sénégalais yi, barki Serigne Babacar, moom sax xamu ko. Maam Ndiaye gisuma ku ko bëggul. Moom biddiwam mooy xëcc nit ñi, nit ñi ñoo ko bëggal boppam. Mais tamit sénégalais yi des fois da ngay dem a dem a dem a dem a dem ba yow sa biddiw sax day dem bay suulu. Donc man su ma sañoon, billaahi, kenn du taf maam Ndiaye, parce que ba maam dafa baax te batante la.
Ah, moom la de. Moom la de.
Est-ce que xam nga ne George maam Ndiaye maa ko njëkk a fekk ca benn place am ba.
Ah mais mais non, mais nag Oumy Seck Gawlo, nekk battante taxul ñu bañ laa taf. Dans la vie, il faut savoir nan ngay waxee, parce que boo taxawee ne faalewu ma kenn, yëkkati sa loxo ne kenn faalewu la. Gis nga nit, communication dafa baax. Da nga war a taxaw ne sénégalais yi, man maa leen faale yéen, man maa leen di tarbiyu yéen, parce que yéen a ma def nii ma mel.
Dëgg la.
Nit da ngay mën waxin, parce que nit ñi tey dañ laa gis bëgg la.
Gis nga maam, gis nga maam,
Ah.
Gis nga Joor, maam
Waaw.
taf bii ñu koy taf yëpp, moom loolu la bëgg. Day naqaree dégg nag. Maanaam maam Ndiaye moom moo bëgg ñu koy taf di saaga ndeyam, di ko taf di saaga baayam. Lu ngeen ci xamul, moom moo bëgg loolu, moom moo opté loolu. Comprendre? Doo gis des fois nii maanaam day def lii, gars yi critiqué, mu gën a def lu gën a pire loolu. Mais Sénégal ñoo ko moom, ñun ñëpp. Bu doon dafa toog ci néegam, fay ring line am, wax fa lu ko neex, mais kenn du ko taf. Kenn amul jotu nekk di wax ci benn nit kese xanaa.
Maa ngi ñëw yàq live bi, jëli sama doom yi woon.
Mais toujours day ñëw def loo xamante ni Sénégal yëpp dañuy dar seen gémmiñ, ñuy jooy maam Ndiaye pare guñu, yaayam ñëw di ñu saaga ay ndey. Ñii su ma leen mënoon a xoj ba ñu sedd samay loxo, dama koy def lu raw taf. Comprendre? Kii muy lan? Adama mu ñuy saaga, Adama bu ñuy saaga, loolu dafa nekk gan, yàgg nañoo saaga. Maanaam maam Ndiaye, nit ñi bañuñu ko, jikko bi lañu bañ. Jikko bi ngay bañ, mais nit ki doo ko bañ en tant que nit.
Dëgg la de.
Nit ki doo ko bañ en tant que nit, mais jikko bi nekk ci maam Ndiaye Savon moo baaxul. Nit bu amul kóllëre, nit boo xamante ni koo joteel xuloo nga ak moom, koo joteel yàqante nga ak moom, tu vois.
Ah.
Ñii la moo tax ñu naan maan soo ko tontul Adamo.
Yow bul wax faale bi waxal li ngay wax, man ma tëj live bi sax, damay dem.
Adamo da doon live di ma saaga.
Damay dem ci
Non, man yëguma ko, xam nga man damay nelaw guddi gi.
Yow dof, yow Adamo, yow dalaa yëngal dof boobu.
Bu ma saagee ma toj lëfal ndeyam de. Xaaral, man yore naa a faux compte.
Moom nga xotti ko ba mu sax Bu la saagee rek ñafal ndeyam peut-être yi.
Adamo sañ na maa saaga.
Adamo daa Adamo moom mel ni doomu xar buy soog a judd. Adamo nga xam ne mooy les Luis Clarita.
Toogu ko ci réew mi, lu baax rek la fi liggéey te teraanga la ji. Mama Vulgaire mi tax ngeen koy saaga, kóllëre la ko ji ak ngor.
Non.
Mama moo goree di moo foo ba delloowu ko, mais kii lu baax la ko ci.
Mais Mame Ndiaye lay défendre yow.
Waaw, depuis démb Maam Ndiaye lay défendre, dañ koy yëf.
Ku jooy bu ko tëjal commentaire am.
Ah.
Waaw, depuis démb.
Man ay kër laa laaj, kër yu ruus laa laaj ci Mame Ndiaye Savon.
Non.
Ku jooy, xoolal, da ngay tëj commentaire am ba du commentaire ati.
Daa bëgg a jubóog maam nag, daa banque nag soko.
Kër yu ruus laa laaj ci Mame Ndiaye.
Waaw, dafa amul ripaas. Ñàkk ripaas day ñàkk ripaas baaxul. Dafa sonn.
Te Barki démb xoola, xam nga lu mu def barki démb? Daa taf Maam Ndiaye di kaa King Saliou woo ko téléphone, mu dindi Maam Ndiaye dem ci kii nu mu tudd mama, défendre mama vulgaire parce que King Saliou daa bëgg mama, mu xëyaat tafaat mama.
Mais maanaam moom day manipuler Sénégalais yi. Li mu yàqoon la bëgg defaraat quoi.
Aada daal fay ko rek, aada moom fay ko rek.
Sottu ndeyam. Ki mooy doomu xaj.
Kii aada moo ni mu tur ni mu défendre mama vulgaire ak fa mu ñëwee ci maam ak fa mu ñëwaatee ci mama vulgaire ñëwaat ci maam fan yëpp moom léegi xam naa jour bi mu défendre mama vulgaire King Sali waxam xam naa moom ak King déggoowuñu ca prix ba mu demaat attaqué maam kii. Aada moo du changé.
Sottu ndeyam. Lii yëpp ñàkk liggéey moo ko waral. Ñàkk liggéey.
Ma ne ko si mu mel ni doomu liir buy soog a judd.
Demal wuti liggéey. Non mais kii wérul. Yow booy défendre Mame Ndiaye loo koy défendre? Yow nga taxaw saaga ndeyam, saaga yaayam, xas ko, dénigré ko, wax ko tous les noms des oiseaux. Non, repasse man na lu ne. Xaalis.
Dafa liggéey, gisoo temps yi commencé na solu, jënd na chemise bu bees keroog de ak dàll yu bees, taxaw nee na day fecc wayu Viviane bi.
Jaay sa ngor.
Aadamoo xola, Aadamoo ngi moqalkat Aadamoo man xola mënuma la décrire man Aadamoo xam nga lan lay niroo? Mooy xar yooyu nga xam ne seen kanam yi da xar yu sew yu xaw a njool yooyu te seen kanam yi gudd ni ñaaw, kanam yu ndaw yooyu noonu. Naa la ko postel, naa ko ut ma jo yónnee la ko. Aadamoo ñooñu lay nirool, xar doomu xar buy soog a
Du sax nit. Kii du sax nit, maanaam du nit quoi. Au fait nit day am lu muy rus.
Aadamoo dajjal Nee naa leen Aadamoo dajjal Xam nga dañ leen waxoon jamono dajjal dina wàcc sur terre.
Nit am lu muy jomm. Mais kii rusul dara. Rusul dara.
Adamo mooy dajjal, gëmu leen ma. Adamo dajjal la, li mu mën nii naa fekk dëgg moo ko mën ak iblis. Lii mu mën nii mooy da ngay waxal kii lu baax saaga ndayam. Da ngay waxal kii lu baax.
Mais as gor manul lii.
Waaye yow Adamo di dajjal, Adamo dafa xam dara, yoonam da cee nekk.
Kii
daa ñëw pour féewale.
Kii dinaa ñëw, xaaral xaaral, kii faw ma génn dem sangu gaaw. Kii faw ma toj te teppi lëfal ndeyam quoi.
Sangu di nga toj cottu ndayam.
Kii dinaa teppi lëfal ndeyam quoi.
Xotti ko ma àllalam se.
Ba Xaaral rek, kii dafa katt ndeyam.
Daa ji seytaane la de, naa fekk bu mag la, dajjal la.
Kii di doomu xaraam.
Xaj la yoo koy yëyal copparet bi.
Invité naa la si kanam tuuti naa taal live.
Ok, Adamo tey nga dee, tey rek lañuy daayira tey sa maam. Waa léegi yéen ñi nga xam ne ana doomu ndeyu Roro yi, ana doomu ndeyu Roro borom Allemagne, où sont les enfants de Roro? Où sont les enfants de Roro? Soulevez vos mains. Où sont les enfants de Roro? Où sont les enfants de Roro? Les fans club de Roro? Où sont les enfants de Roro? Waay Papi Suède ñëw na waay. Où sont les enfants de Roro? Soulevez vos mains. Où sont les enfants de Roro? Mais nee leen Tata Rox nag mu bàyyi di désactiver commentaire. Nii leen koy Roro na bàyyi di désactiver commentaire. Ndax kaa moom boo koy kaa danga koy attan. Ah waaw, man moom wax dëgg yàlla nee leen ko la woon joor maam sa nit la woon. Mais yéen ah man yéen je vous comprends pas. Yéen man bu ngeen ma déggee man xasuma maam, xëy na man ni may waxee ak sama voix moo diis, ak sama voix moo diis. Peut-être da ngeen di yaakaar ne man damay xas maam, xasuma ko, dama am cri de cœur parce que dama koo yàgg wax maam lii may wax nii. Zal Mbaye ak maam bi ñu amee problème, man dama woo Zal Mbaye, ma ne ko Zal ba mu ne ah, ma ne ko àdduna bu mu neex ba ñu dégg la ak maam. Te pourtant Zal day wax nii rek, mais man wax na ma wax boo xam ne ci maam munoon naa taxaw ma wax ko, te bu ma ko waxee day yàq barki alxuraan, mais du ma ko def, billaahi wallaahi, mais du ma ko def. Te pourtant intéressé wu ma, Boobu laa fàtte numéro Zal Mbaye parce que intéressé wu ma. Jàmm moo ma taxoon a jóg. Moo tax wax baaxul. Voilà. Mais je parle plus de Mame. Là où on est là, laissez Mame tranquille parce que dafa bëgg, dafa soxla repos ngir Yàlla, bàyyi leen ko tuuti. Voilà. Mais la Saliat, mais où sont les enfants de Roro? Léegi man doomu Rokhaya laa bëgg ngeen def demande, ngeen yéeg, ngeen wax ma lan moo tax seen yaay di désactiver commentaire, lu tax seen yaay ñemewul harcèlement. Man loolu laa bëgg. Am naa Rokhaya bu leen siifalee fii, di ngeen xam yéen ñi déconnecté, yéen ñi désabonné wi yëpp dina leen capture. Toog nag di leen xaar nag, day toog di leen xaar. Xam nga lu may xaar ba ngeen def demande nag ba ñëw. Hey, mu ne leen kaay leen, yow damay toj sa. J'ai regardé le live de l'harcèlement, l'harceleuse harcelée a fui. Mais Mame Ndiaye Savon, c'est ma sœur. Maman Vulgaire, c'est ma sœur. Rokhaya, c'est ma sœur. Hein? L'harceleuse harcelée a pris ses claquettes, ses talons et ses baskets. Mais man damaa soxla doomu Roro yi, benn doomu Rox laa soxla ci kaw. Ñu ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ah, li Roro Rokhaya di wax xuuge xuuge, man de ah, man de aw ma benn ma ko, aw ma kenn ku ma bokkal ak enfant sec collé kii Sicap Baobab kuy toog di ka amul, amul, amul. Wax fa dëgg Yàlla amul. Comme nag xuuge xuuge yi mboqam, man xol bu rafet rek laa am di ñëw di jàppale seen mbokk xuuge, parce que maman Pikine la, Rox Pikine, Maam Ndiaye Pikine. Damaa naa fekk rek te seytaane. Mais où sont les enfants de Roro? Où sont les enfants de Roxu? Barki Alxuraan Aïcha, où sont les enfants de Roxu? Mais où sont les enfants de Roxu? Mais venez et montez. Où sont les enfants de Roxu? Ah. Où sont les enfants de Roro borom Allemagne? Waaye yéen ana ay doomu Rokhaya Fall mi tëye télécommande bi, télécommande TikTok. Dama bëgg ngeen yéeg ñu juboo, àddina Yàllaa ko moom. Abdou, yow Rokhaya nga yéegal. Non, ñun xuloowuñu, dañu bëgg jàmm am rek, xam nga.
Waaw, kenn naa ngi nii de.
Oh, déggal ma lii.
Benn naa ngi nii de si enfant de Rox.
Ndeysaan, macha Allah. Waaye jàmm rek la ñuy bëgg, dégg ngeen.
Ah kañ, incha Allah.
Xuloo xeex amu fi wàll, dégg ngeen.
Très bien, moom lañ woote.
Waaw, léegi lu tax sa yaay tëj commentaire bi?
Ah, loolu du dara, xam nga ne instant bii nag moom suñu yaay la, mais àndu nox moom si li mu def.
Waaye léegi ngeen wax Mais ngeen waxtaan ak moom, ngeen ne ko yaay, ah, wax dëgg Yàlla, àddina ñëpp
Dëgg ne Yàlla. Mais non, loolu du dara, xam nga yenn saa erreur day am. Erreur day am.
Waaw, moo tax ma wax la ñëpp
Ñun ñi déglu ma, ñun ñii dañ bëgg Maam Ndiaye, bëgg maman vulgaire.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais terewul ñun li mu def ànduñu ci tey.
Am na kuy déglu foofu Ne ko mu wàññi, kii di déglu, ne ko mu wàññi.
Yow soxna si, wàññil ma sa téléphone boobu. Yaa ngi may dégg? Injustice kenn bugg ko. Te wax ju yenu maanaa aussi, ku ko dégg xam ko. Comprendre nga? Maam Ndiaye li mu si xax maman vulgaire, Sénégal ñëpp xam nañ ko.
Aïssa Ndoye, man je travaille pour mes enfants, je suis la bonne de mes enfants.
Te Problème bi moo la gor pour man boo si xeex moom teraanga.
Waxal waa.
Yow xaaral mu génn si digg penc mi wax ko. Bul xaar ku la ko bul nangu ku la moom nga koy génn di ko wax. Yow bàyyil mu waxal la ko rek. Comprendre nga?
Dëgg la.
Te saytaane bu mu la dugg aussi ba nga génn di ko weer, àdduna dafa gudd tànk.
Billaay dëgg la.
Àdduna dafa gudd tànk.
Kon yow d'accord nga ci li ma wax, d'accord nga ci li ma wax démb, ma ne Rokhaya dafa waroon tëddee njaxanaay, maanaam parce que Voilà, parce que moom dafa am ñu koy seetaan bëgg Maam Ndiaye.
Te Yàlla may Moom la waroon a tëddee. Dëgg la. Loolu la nag, te ñëpp dañ ko bëgg. Ñëpp a ko bëgg.
Voilà, kon def na tout.
Moom li mu waroon def mooy Maam Ndiaye yéegee di siif di wax.
Dafa juum.
Mu ne déedéet maam sama rakk nga, nañu wàcc, mu dagg live am, woo maam, dugal mama, arrangé problème bu boobaa moom sax day am ndam. Nit ñi
Non, mën na ko sax bañ a dagg de. Joor xool, mën na ko sax bañ a dagg de, mu déglu ko. Bu ko dégloo ba pare, nit pour man bu meree.
Non, pour man waru ko déglu. Xam nga lu tax? Parce que moment boobu gis nga nit bu meree, nit bu meree dañ la naan nga toog. Jëlal naan parce que Noo xaaral, parce que maam dafay yéeg di divulguer ay affaire.
Mais moom nangu.
Rokhaya warul woon nangu loolu. Li mu waroon def mooy ah, comme maam mer na bay wax, commencé wax ay bal.
Ay bal, waaw.
Day naan gars yi maa ngi coupé live bi, ne maam nañ dem parce que sœuram la. Maam maman vulgaire tam sœuram la, dugal leen ci appel, waxtaan ak ñoom. Te ñoom bu waxtaanoon ak ñoom kon coow li du yegg fii.
Mais bul xam lan lañ ko wax ci suuf ba pare ba mu taal live.
Ak ma soxna si, gis nga man barki Seydina Mouhamed, nit day ñëw taxaw ne ma sama jëkkër lii ak lii, kaawal ma ko. Barki alxuraanul karim, ma waxtaan ak moom waxu xel. Te doo dégg mu dem ci keneen ne ko kaawal ma sama jëkkër.
Man de xam naa lan laa gis, man pour man dañ utiliser rox daal. Man loolu laa gis.
Moo tax ma ne gis nga àddina boo ci nekkee bul taxaw ne man maa tëye lii. Parce que Dans la vie tu peux pas tout contrôler.
Waaw, dëgg la.
Yàlla kese moo mën a contrôler monde bi. Yow nit nga, da ngay juum. Moo tax Ne da ngay wax daa am loo xam ne balaa nga ciy wax jéemal nga, bul ne dégg tell rek ne damm na.
Dafa juum moom. Ne damm na.
Ba pare. Man dañ may indil kaa, ku ma indil kaa dama la naan jox ma numéro ki nga wax ne moom moo la def lii. Boo ma ko joxul ma xam ne yow mii da nga ma bëggoon dóor ci kaw sénégalais. Est-ce que man nag ma gis may kaa? Pourtant mën naa ko de, mais xam nga lan laay bañ? Juum. Parce que bëgguma ku ma yay. Lu ma bëggul ñu def ma ko, bëgguma ku ma koy def. Pourtant xam nga commentaire mi da koy tëj parce que xale yi dañ ko harcelé, te pourtant moom day harcelé ay nit, tey dañ koo harcelé mu daw. Moo tax nit looy def nit rek, yow xoolal sa bopp, est-ce que antan nga ko d'abord.
En tout cas man maam xam naa ne moom bëgg naa ko torop, waaye li mu def nii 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 àndunu si, parce que lan moo tax Sénégal ñëpp dañ ko bëgg, ñun ñëpp ko bëgg, dañ koy déglu. Heure bu mu laay fee dañuy nekk si laay fam di ko tapateel di ko partageel, mais li mu def nii wax dëgg neex yàlla àndunu si, àndunu si.
Yéen bëggu leen ko.
Mais moom
Ma wax la nag, je suis désolé, yéen ñi di tapotel Rox ak di ànd ak Rox, bëggu leen ko benn côté. Xam nga lu tax ma wax la ko, sista?
Waaw.
Léegi dama lay laaj nga wax ma rek ak sa aqulaay taalaay.
Waaw.
Nga taxaw sa trahir bàmmeel. Est-ce que Rokhaya Fall ñi muy jël di leen taf di leen kaa di wili pande seen vie, yow tey bu nekkoon ne am na sa benn famille tey boo xam ne tey ma xam sa famille, man ma woo ko ne ko diw bii de lii ak lii, jox ko ay photo, jox ko ay kii, mu taf leen di leen wili pande ak nit ñi di yéeg di acharné wu ci moom, est-ce que bu boobaa yow dina la neex?
Kaay ndëg ma wax la côté boobu joor, moom ndëg bosom ndëg am na sutura de, ndax dañ koy jox ay audio yu garaaw yoo xamante ne bu ko doon teg dëkk bi tas.
Man li ngay wax waxuma ko, dama laa posé question, ma ne la.
Déglu, ah mais man gisuma fi cas yoo xamante ne yu garaaw la de, yoo xamante ne dañ ko koy jox de.
Waa wuyu ma, damaa bëgg nga déglu ma yow tey.
Waaw.
Yow nekkee ne nitu média nga, da ngay wax ay xale topp sa ginnaaw. Ay mag di la déglu. Da ngay xool li rafet nga def ko.
Dëgg la.
Bu la nit indee tey wax la problème mu jàmbur loo xam ne yow tey boo ko waxee tey nit ñi xeeb nit kooku, xoolal nan nga ciy dëggee sa sànq, parce que sutura yàlla ma ñun moo ñu def pour ñu am nit nag day juum, comme li am ni tey dafa juum.
Waaw, dafa juum.
Am loo xam ne tey rafetul. Ay cas am nañ fi yu ëpp importance vie privée jàmbur yi. Mooy xale yi nga xam ne jàng nañu alxuraan te kenn wanewu leen. Rokhaya Fall mën na war a toog ne waaw kay waa télé Youssou Ndour, papa yu yow laay waxal, parce que bu waxee mu déglu ko. Xale yi nekk ci alxuraan yi ci daara yi sonn nañu lii ak lii. Mbënd bi Sénégal, on a besoin de temps, hôpital yi manqué nañu lii, te bu boobaa autorités yi dinañ ko déglu, te am na ñoo xam ne dinañ ko soutenir ko ci loolu. Loolu mooy waree fam.
Mais di côté boobu moom da ciy dox moom, wax dëgg neex yàlla ndëkk. Moom côté bépp foo ko lambee daj ko ndëkk.
Léegi yow
moom am na yoo xamante ne muy wax dëgg neex yàlla danga ko si oo jot ko Mais nii non du question far de.
kan nga gis? Àddina non, waxuma la da nga far de. Àddina bi kan nga gis ci biir këram?
Waaw.
Amul problème famille, ñëpp am problème famille. Mais est-ce que Yow tey est-ce que bëgg nga man ma xam sa problème mu famille ñëw indi ko ci réseaux sociaux bi?
Waaw, loolu moom dëgg la. Non, am na ñoo xamante ne noo koy oo ñoo am seen problème personnel.
Waaw, daa mel ni Déggoo ma yow li ma lay wax ni sama olof bi dégg ko ma ne.
Waaw.
Yow tey man su ma yow ma xam la, xam sa problème mu famille, jël numéro Rokhaya Fall woo ko, wax ko ne ko paa bi am na lii ak lii ak lii ak lii, yow mu jël la teg la ci réseau bi, yow di wili pande yow seen vie wu famille ak sa waa kër ak sa yaay ak sa famille wala sa mag buy sëy wala sa nijaay wala kenn ku nekk kaso wala dara, est-ce que dina la neex laa bëgg a wax?
Non, du ma neex, mais problème bi mooy ñoom ñii di indi seeni problème, ñoom noo ko def.
Yow daa mel ni Léegi damaa bëgg nga déglu ma.
Ñoom noo indi seeni problème ci réseaux sociaux yi.
Xam nga moom am na problème yoo xam ne nit ñi indiwul ay nit ñooy naa fekk Déglu ma waaye Foofu laa waa yow foofu laa lay waxee.
Ku si am sa problème dëgg denc ko sa kër. Waaw. Ak kay parce que moom mu ngi Allemagne. Moom mu ngi Allemagne.
Xam nga moom mi ngi Allemagne, man ak yow ñoo nekk Sénégal, man sa noon laa yow. Ma dégg teel am loo xam ne problème bu am seen kër la, ma lijjanti numéro Rokhaya, woo ko ne ko kaa am na diw bii bu fekk ne yow siw nga diw bi lii ak lii, parce que Rokhaya du traité ko siwul. Ma ne ko diw de ke, ma ne ko kiyaa de lii ak lii, waxal ji jox ko ay preuve. Mais tey mu teg la te fekk na yow yëgoo ne sax Rokhaya Fall xam na sa problème. Man maa ko ko wax te yow yóbbu woo ko ci moom, jéemu la contacter yow, wala ne la ah kiyaa yaa ngi ci jàmm, ah man de dañ maa indi lii ak lii, lan moo xew? Nga wax ko, mu ne la ah defal attention parce que jigéen nga, àddina nii ak nii yedd la. Bu boobaa da ngay am, day am tuyaaba ci yow.
Dëgg la.
Voilà, parce que gis nga tey man bëgg siiw warumaa jaral man yow tey ma lay yàq. Bëgg siiw warumaa jaral nit ñëw wax ma dara ci doomu aadama rek ma ñëw ay ala ah dégg naa ñëw xaw yi sutura nit kooku, te amaana munoon naa ko woo ci ko parce que Yàlla may na ma pouvoir boobu.
Dëgg la.
Gis nga des fois Yàlla dalay teg ci mbooloo, jox la benn daraja bi, tegu la fa pour ngay yàq. Iblis kese mooy yàq, dalaa teg pour yow ngay defar.
Dëgg la.
Parce que lii dafa war a jeex en fait. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ñun ñëpp ay yaay lañu.
Dëgg la de. Mais daal moom Joor, boo bëggee dégg dëgg.
Bu ñu xoolee ba ci biir lañu Rokhaya même bu toogee Allemagne. Ma ne la soxna si, man maa ngi France fii, déggoo ma ne la man damay am ay cas, mais man dama koy lijjanti. Maa ngi ci Seydina Mouhamed, day am ñoo xam dañuy am problème seen néegu sëy, wallaahi azim dañ may woo, damay waxtaan ak ñoom ba ñu toog seen néegu sëy di sëy te kenn du yëg.
Dëgg la.
Te du ma génn di ko wax fenn. Amul ci TikTok bi kenn benn jigéen bu ma mës a woo wax ma néegu sëyam problème ma toog ci TikTok bi lu pande ko amul. Boo ma xasee ba wax ba ma yedd la topp di la woo xam lu kii ba nga yaa ngi ci jàmm, fàtte naa la. Sànq sama benn doom dafa ma bind message di ma laaj sama numéro, Sali maman sa numéro dugg na sama live, xàmmee ma ko sax parce que lan dama ko gis elle est bien ak jëkkëram di dugal ay vidéo xappi. Kon lan moo tax ma wax ko nal di ko woo pour non ba moom moo ma ne sa sama téléphone dafa réer, sa numéro laa fàtte. Gis nga nit da ngay yéene nit ñi jàmm, yow nga am jàmm. Ku la woo di la wax ci nit, jëla sa téléphone nga jéem a gëstu kooku woo ko. Bu dee loo xam ne safaan la nga yedd ko ne ko moytul, ah parce que am na ñoo xam ne duma la wax nag kan la pour bañ la jaxase, mais moytul parce que lii ak lii, parce que nit boo ko waxee dëgg dina xam ne lii moom dëgg la ci moom la nekk ak lu dul dëgg. Nañ leen tàppewaat xol yi, àddina dafa jeex ba pare. Génn Eva Sélection bi war naa yee ñëpp, xale yi kese nekk ci TikTok bi di dee. Da ngay xool léegi koo romb ñu ne la rib, ay ñu rafet takk or ba fees dell, koo romb ñu ne la rib. Àddina bi dafa jeex, lii jaru fi dara. Nit ñëppay juum, mais mujj bu rafet moo jara ñaan. Nañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Yow tey est-ce que neex na la tey kenn dajeeg sa mag tey ci dara, tey ñu taf ko tey di ko wax yenn yi, est-ce que dina la neex?
Dëgg la.
Tey bu ñu jëloon sa yaay taf ko di ko kaa, est-ce que dina la neex? Doo ci mën dara.
Du la neex moom.
Te amaana sax sa mag deful dara, nit noonam kese, parce que dañoo ne tey yow bu ma doon ñëw tey bëgg la takk, wala tey ma nekk góor bëgg la takk, bu ma dajeeg sa noon du ma mës a dugg sa biir kër, te amaana la muy wax ci yow dara du ci dëgg. Kon est-ce qu'il est pas temps ñu defaraat toogaay yi?
Loolu rek la de, loolu rek la de, wax dëgg neex Yàlla instant bi moom Yàlla baax na daal, mais daal xam naa vulgaire bi moom.
Yéen bu leen yàq live bi ngeen ne kan moo décédé.
Metti na
Yéen xanaa chaque jour ngeen indil ma bu heure bu may live jàpp fu neex ngeen indil ma kan moo décédé encore, wala yéen da ngeen may dofloo?
Dañ lay dof dool rek. Kenn demul.
Kii nee na ndikku vient de ndikku.
Ndikku man.
Ndikku, ndikku man ban ndikku théâtre wala ndikku bi di bi kii ban ndikku Ban ndikku yow kii yaa ban ndikku doo ko tapp sa kii ban ndikku ban ndikku?
Le théâtre. Ndikku mii di théâtre la je crois de.
Kii ndikku bii di théâtre kan la?
Tàppel ma foofu ndikku.
Ndikku yoole yoole mi ndikku milia. Non non, yéen bàyyi leen li ngeen di wax.
Ndikku yoole moo la mooy kii nu mu tudd toj sa mbaari je crois.
Non non, ndikku lu ko dal?
Toj sa mbaari.
Yéen man maa ngi wax xale yu ndaw yiy dee nii léegi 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 ngeen may wax waxu ndikku. Allahu akbar Muhammad rasulullah.
Kii nii gaañu si kii nu mu tudd, ah si kii théâtre bi nu mu tudd sax yow, si théâtre façon am na ku ci gaañu de.
Théâtre yi la kañ.
Eh, nit ku milieu la ñu wax. Yow yéen bu leen wuyu leen ma. Yéen wax leen ma li ngeen lan xaaral.
Eh, ni ko ñoo bokk koñ maman, est-ce que moom la? Parce que fii la dëkk gàddaay fii.
Ah waa, demal nga lijjanti ko.
Théâtre la def daa mel ni.
Xaaw am ku ma woo parce que fii lay fréquente suñu koñ, ñoo bokk koñ.
Waa.
Gàddaay.
Wooteel, wooteel gaaw.
Xaaw woo duggaat si live bi.
Na ko milieu. Daa mel ni moom la de.
Allah, xam nga xoolal, xam nga li may wax ngi nii.
Kañ.
Xam nga maag yow ñi ngi toog di waxtaan. Xam nga li may wax ngi nii naan la xale yi ñëppay ñi ngi dee nànk-nànk. Xam nga li may wax ngi nii. Ah.
Dëgg la de.
Xoolal lii, xoolal lii.
Doy na waar de.
Bokk ci problème mu savon bokk ci.
Moom la kon.
Allah, xoolal, gis nga li ma lay wax. Yàlla leeral na, Yàlla leeral na mbir. Waa léegi yow
Noonu de moo tax dara jarul ñaawoo de.
Waa léegi nag xam nga nga naan ay Rox mi ngi nekk Allemagne.
Dara jarul ñaawoo.
Léegi imaginel tey nit tey nga def loo xam ne àq loo xam ne tey doo gis nit.
Non, boo déggee ma wax la ne mu ngi Allemagne kii nu mu tudd sax, boo déggee ma ne la mu ngi Allemagne, ça veut dire que comme ñi nekk Sénégal ñoom nooy indi seeni cas di ko jox parce que moom xamalu leen dara, moom mu ngi liggéey, ñoom nooy indi cas yi di ko jox. Léegi nag Problème.
Wuyu ma. Waaw, wuyu ma, man bu ma nekkee France, yow nga nekk Sénégal, di ma indil kaawu jàmm, damaa war a xalaat sama benn fanu bàmmeel.
Waaw.
Nit da ngay wax lu la wóor, ndax dégg naa mën na yóbbu nit safara, ndax fekkee woo luñ lay wax day fekk nga fekkee am seede. Dégg naa dina amel nit àq, àq dalay topp ba topp say sëtaati sëtaati sët.
Ay nañu si Yàlla musa.
Àq baaxul de. Am na ñoo barki Alxuraan day mel ni comme tey Lébu yi nga xam ne ay xàmba xàmba yooyu seeni maamaate maamaate maam, doo dégg ñu naan dañu koo donn.
Dëgg la. Yow koy wax lébu maa ngi nii de, bu mag baa ngi nii, ndëppal leen ma ba ma toog.
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngo.
Moo tax est-ce que àq baaxul.
Ngor nii laa dëkk ah kañ.
Moo tax àq baaxul. Nit ñi ñëw di la wax ñooñu ñi ngi bàkkaar, mais yow mi taxaw di ko wax ci kaw yaa leen ëpp bàkkaar yow, parce que yow yaa xaawi sutura boobu. Te Yàlla nee na man damaa fonk doomu aadama, moo tax dama leen a defal guddi pour suturaal leen. Non, man li ma metti man Yàlla, man daal man.
Yàlla baax na.
Allo maman.
Waa.
Woote naa de, nee na kooku ku koy maquillage di ko defar make-up, nee na dëgg la, daa yeewu dégg ko moom, nee na daa ñëw rek dégg.
Woyoo, siggi ndi gaal, xaaral, wuy maa ngi toog di wax sama doomu école.
Moom la.
Nee na daa gaañu, nee na daa dégg, daa ñëw place ko koy wax.
Daa jeexoon de.
Yow Faama defal demande nga yéeg.
Jeexoon na.
Allahu akbar, Muhammad Rasulullah sallallahu
Man kay dama ko woo ne ko damaa dégg dikko daa gaañu, mu ne ma waaw, damaa ñëw sama place ñu wax ma ko. Wax ma ko ay waay, ndikk dee na ndaw waay.
Oh.
Salaamaaleykum.
Faama yéegal. Da ngeen bëgg.
Nuyu naa leen.
Faama da Faama, non, man instant bi man ma wax fi dëgg Yàlla. Faama sama doom.
Naam yaay.
Ma bàyyi la live bi, dañ ko mën gérer wala ma fay
Nuyu naa leen. Tata Dior. Tata Dior, nuyu naa leen.
Bébé mere. Parce que man instant bi Ma fay ko ah wala ma bàyyi leen.
Waaye ñëpp a ngi am jàmm.
Waaw, fay ko yaay, Fay ko ba nga dem ba ñëw.
Kan moo gaañu?
Non, man kay bu ma ñëwee du ma ko taal.
Kan moo gaañu?
Kon fay ko yaay, fay ko.
Ndikk moo gaaw.
Gis nga àdduna bi ah. Li nga doon wax rek ni nii.
Ah, du gis nga li ma doon wax.
Barki Sëriñ Tuuba, nañ tàppe xol yi doon benn, bëggante te Yàlla tax.
Man dama
Nit ku nekk chez toi am nga loo fa kaa te kaawoo ko. Nañ billaay àdduna bi.
Waxal lu tànk may sol sama yére.
En tout cas daal c'est difficile daal. En tout cas nañ bëggante, àdduna amul solo. Ku ñu waxoon tey ndikku, tey ndikku mi soo ko waxoon tey doo yeewu, moom du ko gëm, du ko mës a gëm.
Billaahi wóor na.
Te aussi kii di théâtre si facilement, xawma Kumba, xawma, je sais pas, tamit dafa décédé aussi. Nañ déggoo, bokku ndey bokku baay. Lii ñaaw na. Chaque jour Yàlla won ñu boppam, chaque jour Yàlla won ñu boppam, chaque jour Yàlla won ñu boppam. Mais ñun moom mënuñu gëm loolu, mënuñu gëm loolu. En tout cas c'est voici la vie, àdduna daal mi ngi nii daal, nañuy rafetal rek. Ku dul sóoraale sa premier jour ba bàmmeel, fais ce que tu veux, lu la neex mën nga ko defan. Man waaw, Fasema tabara bi nekk ci série Fasema aussi gaañu na. Ah waa Marème, ziar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi am tawfeex.
Maa ngi am waa alhamdulilah, comprendre ma dara dara, kan moo gaañu?
Ndikku.
Yow kii, boo bëggee ma bàyyi la fi nga waxtaan ak ñoom, man yóbbuwuma téléphone koy bàyyi fi, boo ko fayee tam dama ko fi bàyyi.
Waa demul te ñëw, waa demul te ñëw. Waa demul te ñëw. Ndikku moo wàññeeku, ndikku.
Ndiku.
Milieu.
Gàddaay.
Milieu.
Mhm.
Waaw.
Ni yow.
Bilaay.
Billaay.
Inna lillahi.
Waa yéemu, man de damaa tiit man.
Àdduna bi dafa ku yewoo di def lu baax.
Ban heure a jot sax? 18. Man de damaa tiit.
Baax moo am solo.
Moo gis nga lii moo tax ma ne la bàyyi ma bàyyi kii ngay yéegal nit ñi di leen wàcce, mais ñu
Inna lillahi.
Waa waa d'accord, am problème.
respecté live bi, dégg ngeen.
Allahu akbar. Ndikku menn mi.
Bilaay, moo tax àdduna lépp looy def na doon lu baax.
Billaay billaay moo deset ah.
Moo gaañu de, àdduna lépp looy def
Allah.
Yow kii nu mu tudd?
baax moo.
Faama, captural photo ndikku nga jox ma, ma tafal leen ko fii balaa may dem.
Xaaral mu dugg.
Moo tax moo tax nit ñi war nañoo bàyyi xel suñu borom de.
Duggal TikTok nga. Moom de laa doon waxtaan ak léegi sama rakk ji.
Dëkk bi ni mu tàngee nii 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 nii, ñuy rayante di mattante di gëjjante.
Bilaay.
Ay waay, nit ñi tamit xanaa dañoo fàtte Yàlla.
Faama, gaawal balaa may dem.
Dëkk deewee na ndaw la, xale bu ndaw la, yal na ko Yàlla yërëm.
Oh.
Te xoolal, loolu laa doon wax fii léegi, benn doomu wax su ndaw xale yi, ma naan leen dee bi dafa gaaw, ñu ñëw tàgge naan
Dafa gaaw waa.
man de damaa tiit instant bi sax.
Yàlla.
Man mi man de bu ngeen man noonu leen ma gisee nii nag, ak maa ragal dee, ragaluma ko parce que kii de non, sama njaboot ji, man bu ma déggee dee damay feebar. Wooy sama doom ji, bu ma woo pop pop, ay waay, bu ma deewee sama njaboot ji, ay waay waay waay, Yàlla suñu borom, ay waay, Yàlla yéexee ñu.
Dëgg la. Waay Tata Joor, Tata Joor, dee dafa metti.
Woo man sama njaboot ji.
Dee dafa metti. Man mi di wax ak yow dama teel a ñàkk sama yaay, dama ñàkk sama papa weer bi 2 mois sama yaay gaañu.
Ii, man
Dafa metti, dafa metti, dafa metti de. Yal nañ fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam, yooyu mu bàyyi la fi, bàyyi la fi ba say may di baawaan.
man de man moom dee naa ba pare di dox, mais man moom damaa dee ba pare di dox. Ama sol jaxasu yaayu Maam Ndiaye Savon bii nag, rendre hommage Maam Ndiaye Savon.
Njaboot ma ne ko mais njaboot.
Ginnaaw ay jàmm tey njaboot.
Maam Njaay de war naa bàyyi xelam moom it bu xoolee ci lii war na arrière de.
Wuy dee. Maam Ndiaye de bu déggee bi xanaa day gën a tiit kon. Ay waay.
Moom de ay Maam Njaay ngeen yaakaar ne am na tiitukaay dem ba tey mu ngi dugal ay vidéo.
Moo tax xam nga démb am na ku ko wax barki démb, nee na problème bii di ngeen dégg ñu ne dina am ku génn àddina.
Ah.
Xale yi ndaw yi mooy billaay, am na ku yëg ñaari nit wax nañu.
Dëgg la, baaxul. Ba pare seen bopp, ba pare seen problème yi, seen problème yi
Yow yaay yaay kii
Waaw.
nit ñi rek lay këppuwaat.
moo ko wax, man maa ko déglu, kii moo ko wax, ki nekk États-Unis.
Kan?
Ku góor kooku noonu.
Non, même pas ku góor ki. Keroog ba may live am na ku dugg ak kii ku nekk kii Espagne, mooy kii Aïda la xaw ma.
Démb rek.
Seen coow lii nii, Sénégal benn bopp la, dafa xat si nit ñi lay këppu.
Daal mi ngi noonu daal.
War nañoo xalaataat seen bopp de.
Faama, ku def demande nga jël ko, dégg.
Waa am problème, gis nga photo bi.
Nañoo
Waa gis naa ko, merci beaucoup.
Waa ah, cey Yàlla.
Oh.
Maa ngi leen di bàyyi, maa ngi dem jëli sama maa ngi jëli seen rakk yi ñëwaat, dégg nga.
Cey àdduna.
Faama, mën nga yéegal, mën nga wàccee, non?
Waa d'accord waa. Waa.
Waaw, am nañu def demande à tout à l'heure.
Sama àdduna dafa jaxasoo nii may waxee nii.
Mina seytaane auzu billahi mina.
Àdduna de mi ngi ni.
Na yow ndikku mi ku ko waxoon doo yendu bay fanaan. Nit ñi tamit nag.
Billaay billaay, du ko gëm. Du ko gëm de.
Yàlla.
Waa xajaab.
Yal na ko la Yàlla yërëm rek, xaaree ko àjjana gën a kawe, waaye metti na, metti na torop sax.
Amin. Amin. Waa Sénégal pour ñu ngi ziar, noo def? Daa yaa ngi am tawfeex.
Bu baax, man dama amoon benn message bu may lancé.
Waa, yokkal sa voix tuuti, dégguñu la.
Ngir Yàlla bu leen def kenn nii.
Hmm?
Ma ne daa am benn message bu ma bëgg a lancé, lii rek war nañoo yee àdduna amul.
Allo, nga ni?
Ma ne dafa am benn message bu ma bëgg a lancé.
Waaw, waxal bu baax. Waa, d'accord, ñoo ngi lay déglu.
Yaa ngi may dégg Ah?
Waaw.
Àdduna amul solo. Ñun ñëpp benn lañ.
Mhm. Mhm.
Waxante bu ñaaw bi jaru ko. Xas kii moo am dëgg, kii amul dëgg, wax ji nañ ko bàyyi mu sedd, parce que lii bu continuer ay bakkan dina gën a jug, te boobaa dina gën a ñaaw.
Mhm.
Ngir Yàlla rek, yéen ñu nekk ci panel yi, boo leen mënee di wax lu baax, di defar lu baax moo gën ngeen di Sénégal dafa méttee waxee daal fii day ñëw.
Mais ñun fi yàquñu, ñun fi lu baax rek lañ fi wax.
Waaw, juste ni Waaw, juste ni rek pour ngeen bàyyi ci xel par rapport ak Par rapport ak yeneen panel yi, ay Maam Jaay dangaa bon, ay Maman Vulgaire ñoom ñëpp benn lañ.
Fii lu baax lañ fi wax. Non, ñun xoolal, ñun dëgg la ñuy wax. Bu ñu weesoo dëgg jeex na, après on tourne la page, kenn amul jot di kaa kenn.
Billaahi, man joor rek laay toog. Ah, mais ngir Yàlla rek na rafet.
Waa ñun.
Gis nga kiy jóge ci nii, xale bu ndaw, metti na, metti na.
Ah, àdduna de mu ngi nii.